Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte. Comme ni leen koy defee saa su ne, ñu ngi fii nag ci géeju Malibu. Ki ñu toogal kenn du ko présenté ci làmb, muy Lamine Golo, coach écurie école de lutte Balla Gaye. Mu nekk koo xamante ne ràññee ngeen ko bu baax a baax a baax ci wàllub làmb, waaye bari na xale yoo xamante ne tàggat na leen, macha Allah, ba ñu toll fu kawe kawe ci wàllub làmb. Man nag maa ko tuddee le messie des entraîneurs de lutte du Sénégal. Li tax mooy dafa wàccee boppam, tolloo xale yi, yam ak ñoom benn niveau, di waxtaan ak ñoom, te bu duggee ci digg géew bi def résultat. Dinañ waxtaan ak moom ci école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne am na 34 victoires, 14 défaites, benn sans verdict. Nee naa ko nag loolu moom jàpp naa ne du palmarès bu baax. Loolu dinañ ci waxtaan, mais dinañ waxtaan également ci Lamine Golo, actualité làmb, coowal làmb, meilleur lutteur bi dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan ci combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo, muy combat royal boobu nga xam ni Jàmbaar Production ñoo ko organisé. Lamine nag ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan. Maa lay nuyu baax di la siyaar, Lamine.
Jili, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di la baalu àq, di baalu wala àq ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu sa patron, sa xarit, waa jàmbaar gi yëpp, rawatina di jël nuyoo di ko teg ci loxo Mansour Ba au plutôt wala Papa Sow, ndax defe naa ne Papa Sow mooy kilifa Jàmbaar Production.
Sama patron.
Mooy sa patron, waaw. Maa ngi koy jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu koy jox Mansour, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Muy nit ku baax nga xam ne moom toog na démb ba guddi jot rek, ndeysaan, billaay, dama geste bu rafet mu def ko, yónnee ma xaalis bu bari. Ma koy ñaanal moom Mansour Ba, lim bëgg si làmb ak lim bëgg si carrière am moo ko xam, yàlla na ko sunu borom defal. Di ko ñaanal lim ma jox, yàlla na ko yàlla fulal mu doon xaalis bu baree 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 bare, ndax wax dëgg yàlla bari na bari waaye goo xam damaa tiit sax man bi ma wéef bi dalee quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Est-ce que xam nga ni Mansour bëggul defal nit dara mu di ko wax?
Non, mais tamit waa loolu nangu bëgg naa ko, ndax moom bañ na loolu. Mais tamit du ma wax som bu waxuma som bi, ndax som bi su ma ko waxoon fii tey géwél yi taw songu ma. Mais maa ngi koy ñaanal li nga xam ne moom la si jublu, yàlla na ko sunu borom defal, ndax tey ji am na feneen fu mu ko mënoon defan. Moom li ko xelam may mu dem ba yëkkati benn Lamine Golo, jékki-jékki woo ko 1h du matin, waxtaan ak moom, kaf ree, pare ne ko dinaa la am lu ma la jox. Ma yaakaar ne ay weccet lay def comme gars yi, nekk ne moom du joxe weccet. Kii du nit de.
Ah, kon Mansour rëcc la ku des.
Non, du nit, non, papa moo des. Papa moom xam na, xam naa.
Ah.
Papa xam na, xam naa, daa am lu ma ko fi waxoon moom ba léegi def si dara. Moom na gaaw nag réactionné, nit ku wàlliw la moom, mais wàlliwu du réactionné tamit dafa yéex, nay réactionné wane boppam.
Wàlliw la Papa Sow, wàlliw la.
Non, papa wàlliw la, nit ku baax la moom. Papa moom chaque jour dama koy wax. Nit la koo xam ne ba ma ko xamee ba léegi musul wax loo xam ne da nga koy gis xeeb ko, wala loo xam ne da nga koy dégg jéppi ko wala dara. Ay waxam da nga koy jàngat. Ñëpp dañ siy amee njàngat. Man mi tey ji kuy vu sama statut sax di ngay gis chaque jour Papa Sow du lu bari damay jël ay waxam di ko def statut, ndax man damaa sopp kuy wax wax ju yeete ak wax joo xam ne ay nit ñu ngi doon nekk si dëng-dëng wala nekk si réeroo, di déglu loolu da leen di indiwaat. Te papa wax dëgg yàlla daa yàgg a wax wax yu rafet. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko sunu borom defal jàmm, lépp lu mu bëgg rek sunu borom defal ko ko.
Macha Allah, am na solo. Lamine nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb. Saison bi tëj na. Du ku ci nekk yaa ngi ci sa écurie, yaa ngi defaraat ak yu mel noonu, mais bilan wu école de lutte Balla Gaye bi nga ko déggee, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, man aw ma si benn problème, lu satisfaction rek, ndax tey jii li nga ciy xool da ngay xool combat yi ñoo bari, ndax école de lutte Balla Gaye mënoo bëre ay presque 50 combats et quelque, dafa bari. Tey su la si yàlla dimbalee nga am si 34 victoire, du ay caaxaan, am si 14 défaites, am si benn sans verdict. Loolu xam nga ñaata combat la? 34 combats ak 52 combats la école de lutte Balla Gaye am. Xaajal na ko ba raw ko, ñëw am si 34 victoire, loolu du caaxaan.
Mais mënoon nga am 40 victoire.
Waa dara, mais sant yàlla sunu borom. Tey jii loolu li mu namm ak li mu bëgg loolu la def. Te sunu borom defal nañ ko. Te wax dëgg yàlla maa ngi kontaan si effectif école de lutte Balla Gaye yëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Père Mbaye Samb, Mbës Mbaye Fall ak ñëpp, képp kuy jàppale école de lutte Balla Gaye rek maa ngi lay sant di la gërëm. Mais man su may sant di gërëm kët sii laay gërëm, ndax tey jii lu jig njaak ñoom la, ndax ñun ñooy simmeeku, ñoo fay nekk benn heure bi di rayante di def lépp. Kon maa ngi leen di ñaanal ñoom it liñ bëgg si école bi yàlla leen ko sunu borom defal.
Ci biir 34 victoire yooyu, ban victoire nga jàpp ni bokk na ci la gën a neex ci 34 victoire?
Moonte yëpp a neex si man nag, yëpp a neex si man, ndax tey jii ñoom ñëpp yaa leen boole entraîné noo yóbbu leen.
Kon tey ji mënoo di segg naan kii moo neex, kii moo naqare, yow ñoom ñëpp a ma neex. Ba ñi si daanu sax am na ñoo xam ne daanu nañ sax, seen daanu daf ma metti. Daf ma metti, amul daanu boo xam ne nii tey jii kii moo ma metti la kii, mais ñoom ñëpp a ma metti ndax ñoom ñëpp ñoo doon dajandoo coono. Mais ñi suñu borom may ñoom la may, ñi ñàkk ñoom la ñàkk, du seen ñàkk ñoom du seen yaasuuf, mais yàlla la quoi.
Mais est-ce que bilan boobu jaar na yoon? Parce que match nul école de lutte Balla Gaye am na ko te dégguma ngeen limaale ko ci seeni bagage.
Ban match nul la?
Fils de Balla daa match nul ak ke Rose sans verdict.
Waaw, est-ce que du boobu lañ def sans verdict bi? Waaw, moom lañ def sans, moom lañ wax sans verdict rek mooy match nul boobu, ndax amuñu match nul. Moom la gars yi def comme sans verdict quoi. Mooy du défaite du kii.
Du victoire mooy sans verdict. Macha Allah, léegi loolu am na solo. Mais ci biir loolu fi mu toll nii écurie bi lan ngeen war a defaraat ak lan nga jàpp ni moom la écurie bi manqué loo xamante ne ku ci teg loxo écurie bi dem?
Non, école de lutte ba xam nga tey jii li may wax rek chaque jour am na yoo xam ne le linge sale on le lave en famille.
En famille.
Am na yu bëri yoo xam ne école de lutte Balla Gaye tilim tilim yi si am bari na, mais chaque jour li may wax rek am na yu bëri yoo xam ne du fii laa koy waxee, ndax fii du cëram, ndax soo ko fi xësee ba wax rek weer nga jàngoro bi, kon amatul njariñ. Mais mbir la boo xam ne xëy na war nañ koo mën a defar suñu biir, waxtaane ko suñu biir, defar ko.
Gis leneen macha Allah, Lamine Golo la ba tey mooy wax sama gars yi fi mu toll nii nag ku ne xam na ne actuellement nii dafa am ci lu ñu jugee muy coowal làmb, ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne nit mënu koo wax, ñu jëmale ko ci njabootu làmb. Ki ko wax wala ki ko jëfee nekkul ci làmb, bokkul ci làmb, waaye làmb may nañ ko bopp dooleel seen nit ba mujjee tourné màtt leen. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Mooy li may wax rek chaque jour, mooy li may wax, ñun amuñu loolu sport. Sunu sport bi mooy sunu làmb. Làmb lañ am comme sunu sport national. Buñ nangu kenn duñu ko yàqal. Man de du ma nangu kenn du ko yàq di ko jaarale si man. Daa am ñoo xam ne nag lobby la boo xam ne dañuy wut xaalis si làmb. Bëréwuñu, bëréwaanuñu, kenn xamul lan lañ. Wër di wax la ñuy def, di encaisser ak di dóor. Yooyu nag moo fi ñun ñooy sonn si làmb. Tey Lamine Golo waroon na mën di wër di dóor si làmb, ku ko gis kon danaan kat, ku ko dégg sax da nga naan yelloo na ko, ndax ci làmb la nekk da ciy sonn. Mais man dóoruma ci làmb, amul benn kilifa kuy toog woote ne Lamine Golo daf maa woo ñaan ma wala dara nangam ak sangam patati, wala di la wax loo xam ne ni pour bëgg lu la neex pour encaisser la. Gis nga ñooñu di wax wax ju ñaaw si làmb la waa làmb war a jël lem ba mu lon bañ leen a dugal si làmb. Waaw, ndax xam nga la promoteur ba mooy jël combat am, moo leen di woo ne leen kaa leen médiatiser leen sama combat, dugg leen si live fi wax leen nangam ak nangam. Yooyu moo fi war a jeex. Làmb jarul kenn di ko médiatiser, kenn jarul kenn ku fi tëgg lu neex ñëpp fi wuy si la, ku si tëgg lu neex ñëpp waxtaan si waxtaanee ko. Mais am na ñoo xam ne jaruñu soo sax déglu quoi, ndax bëréwuñu bëréwaanuñu, mosoo leen gis fuñ ngemboo. Ñooñu lan la ñu war a mën a wax si làmb? Mënuñoo wax dara si làmb. Nañ bàyyi sunu làmb, xam ne làmb mooy sunu sport, te bàyyi affaire de chantage ak yu bon yu ñaaw yi ñu bëgg a dugal si làmb. Làmb bokkul si loolu. Loolu xamul làmb, xamul loolu. Te dañoo jël làmb ji bëgg koo yàq si ay yu ñàkk fayda sax, di wax loo xam ne dara wóor la si, di yàq ay doomu jàmbur yoo xam ne tey ji ñun ñëpp ay jullit lañ. Tey su te gis nga ku dul ku suturaalul sa bopp doo suturaal nit. Te gis nga ñooñu ñëpp ngay gis, dama lay wax fii jiili, dañoo amul sutura seen bopp, moo tax duñ mën a suturaal nit. Mais tey nit def na fi lu gën a rëy li ñuy wax, te nit a nga koy yëg tey ji, toog ba tey ji ba xëy deewaale ko te waxew ko. Kon àdduna yàggatul te àdduna dafa jeex ba pare. Nañuy suturaalante, nañuy woddu kàddu yi, di xool nu mu gën a rafetee ñu koy wax. Ndax gis nga wax ju ñaaw neexul baaxul, wax ju ñaaw neexul baaxul, wax ju rafet ku ne dina la si gis naw la, nga romb ñu apprécier la, nga romb ñu respecté la. Mais wax ju ñaaw nga dëkk di ko si wax, foo rombee nit di nga romb di ne accam nangam taan saaga ko, wala ñu wax ko wax ju ñaaw. Gor gu ne daa war a moytu loolu. Nañ ñu bàyyeeg sunu làmb, bàyyi ñu ñun ñi nga xam ne ñuy dund sunu làmb, bàyyi ñoog sunuy promoteur, bàyyi ñoog sunuy journaliste yi nga xam ne ñun moom la ñuy gis ngeen di dékk micro, ngeen xam ne mosoo leen dékk nit di ko laaj lu bon wala di wax lu bon wala ngeen def interview lu bon. Ñu bàyyi ñoog yéen, ñu liggéeyandoog ñun, ñu liggéeyandoog yéen.
Dem naa jëli Gris 2 mu ne lu bon ku bon rek a koy gis. Lu bon ku bon rek a koy wax.
Non, dëgg la, dëgg la.
Ndax boo baaxee doo gis loolu ba di ci wax.
Non, dëgg la. Te non, mooy li ma la wax rek. Moo tax man la ku amul sutura, ku suturaalul boppam du suturaal sa bopp. Te ñoom ñu ngi si lu bon ñuy wax nii ñëpp. Man su ma neexoon toog wax, mais mooy li ma la wax rek, wax ju ñaaw neexul baaxul, amul njariñ. Te ñoom ñooñu ñëpp di génn di wax fii, nit ku nekk xamal nañ la loo xam ne nii, yónnee nañ la si nit si ñoom ñooñu loo xam ne ni tey ji mënoon nga génn weer ko, mais amul njariñ, amul solo. Àdduna bi dafa jeex ba pare, te surtout soo tàmbalee ñun ñëpp ay responsable lañ, ay borom njaboot lañ. Te ñun dañoo war a sóor suñu ëllëg, suñu njaboot. Dañoo war a màgg, te kenn ñaanu yàlla ñu naan la sa papa lii la fi nekkee woon, lu bon lii, di wax lu bon war nañuy sóor njaboot ji. Ndax suñu ginnaaw Lu jar a sóor la. Te loolu laa leen di digal ñoom.
Làmb léegi dañ ko def showbiz.
Non, loolu dañ ko bëgg a yàq. Ndax liñ si bëgg a dugal yëpp bokkul si làmb. Làmb kaf foofu kaf ak ree la. Su desee loolu ñaari mbër yi bëri si géew bi ñoo ci am solo. Ñoom ñooy rayante, ñooy def, te suñ paree dañuy mel du ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xam ne lii sport la woon. Mais àndandoo yi ak ñi nekk si ginnaaw mbër yi ak ñi yenn journalistes yi ñoo bëgg a yàq làmb ak internet bi. Yomb na yombaay boo xam ne ku génn def sa live wax lu la neex, ku génn def sa affaire de comédie, te ñoom ñëpp suñ demee tey jii xaaj bi koy wax yëpp làmb tax ñu xam leen. Kon nañ suturaal làmb, jéem a defar làmb.
Macha Allah, loolu am na solo. Mu doon kàddu yoo xamante ni Lamine Golo moo ko wax, coach école de lutte Balla Gaye. Mais nag fi mu toll nii ku ne xam na ne ñu ngi ci càppandaw gi di xool li nga xamante ne mooy kan mooy meilleur lutteur, kan mooy meilleur espoir, kan mooy ban combat mooy meilleur combat de l'année. Yooyu yëpp ñu ngi ciy waxtaan. Selon ko yow sa gis-gis, ban ko kan nga jàpp ni mooy meilleur lutteur ci làmb?
Non, man mënu ma koo jàpp. Yow miy laajte kay da nga may limal. Soo ma limalee xëy na man ki ma ci xalaat ma wax la. Su ma ci xalaatee ay ex aequo it ma xalaat si ex aequo rek. Mais man mënu ma cee lim kenn.
VIP. Balla Gaye 2 bëre na benn combat wala ñaar?
Benn combat.
Benn combat la bëre. Tapha Tine bëre na ñaari combat, Eumeu Sène bëre ñaari combat, Boy Niang 2 bëre deux combats yaakaar naa ne.
Non, benn benn.
Benn combat. Ama Baldé bëre deux combats. Modou Lo le roi des arènes bëre deux combats ci saison bi. Ñoom ñooñu ñëpp ñu bëre deux combats. Kii am na ci ndam, am ci défaite. Eumeu Sène am na ci benn victoire, benn défaite. Tapha Tine am na ci deux combats moom it aussi am na benn victoire, benn défaite.
Wax ji yëpp léegi kan moo ci ëpp victoire?
Kan moo ci ëpp victoire?
Waaw.
Lamine, ci làmb nga ne.
Non, da ngaa wax, dama lay laaj, dañuy laajante rek, dañuy waxtaan ndax ñun ñëpp ñooy dund làmb quoi. Tey ji ñoom ñëpp lim nga.
Waaw.
Kii am na victoire am défaite, kii am benn victoire, kii am défaite, kii am ñaari victoire, kii kan moo ci ëpp victoire? Ku ci am ñaari victoire?
Modou Lo.
Waaw, moo su ma doon joxe trophée moom laa koy jox.
Lu tax nga koy jox?
Budul dara moo fi daan ñaari xale yoo xam ne ni tey ji Ama Baldé ku ko daan guddiñ toll champion nga. Modou Lo moo ñëw tegle Ama ak Boy Niang daan leen. Man tey ji su ma doon jox en pole position, Modou Lo laay jox meilleur lutteur de l'année. Du question man tey su ma sañoon Balla Gaye trophée bu ñu teg moo koy jël. Ndax mooy sama ndam. Mais tamit nit ku nekk dëgg la yàlla bëgg. Te ñun ay jullit lañ quoi. Modou Lo moo fi def loo xam exploit boo xam ne nii keneen ku ko fi defoon dañ koy wax. Balla Gaye bi mu fi daanee Yékini amul kenn ku ñuy xalaat naan mooy nekk meilleur lutteur de l'année, moom lañ ko jox. Modou Lo moo fi daan ñaari booy, moo fi njëkk a tegle loolu daan ñaari booy. Moom nangul nañ ko. Man de nangul naa ko, xaw ma nag sama opinion laa wax. Tey ji suñ ñëwoon deuxième ma jël Balla Gaye teg ko fa. Ndax moom lañ joxoon koo xam ne ñëpp dañ ñëwoon dañ koy rey. Mu ñëw duma ko daan ko.
Kon deuxième beeg troisième bi la ñuy lijjanti, mais première bi moom génn na avec deux.
Première bi ba Modou Lo, deuxième dama koy jox Balla Gaye.
Mais Modou, ci histoire làmb li mu ci def amul benn roi des arènes bu ko mës a def. Mooy livré ñaari combat ci benn saison.
Ok. Waaw, si 2 mois xaw ma. Si 2 mois xaw ma trois ab.
40 jours kay la ñu wax.
Waa si ka waa loolu moom dëgg la. Loolu moom wax dëgg yàlla def na loo xam ne musul am si histoire làmb.
Musul am ci histoire làmb.
Wax dëgg yàlla loolu tamit dëgg la. Mooy li may wax rek, gis nga wax dafa yombul. Te sénégalais yi bëgguñu kuy wax dëgg. Kuy toog di naama na ak di raay nii di def nii. Modou champion la, jàmbaar la, def na si làmb ak si saison bi lu mbër mus sa def. Comme li nga wax ni si 40 jours nga tegle si ñaari mbër, ñaari doomu champion, ñaari doomu mbër yoo xam dañoo def parcours bu baax yombul. Rawatina Ama Baldé kañ la gëj a daanu contre nees nga ñëw du daan ko. Ñu ne kan nga si tegaat, nga tegaat si Boy Niang koo xam ne mu ngi si même pas 40 jours ñëw daan ko. Kon Modou c'est le meilleur ba si xale yi,
Xale yi ci xale yi kan moo ci espoir, meilleur espoir?
si xale yi.
Y avait Thiatou Daouda Fall, y avait nu mu tuddati, Youssou Ndour sax mun nañ ko ci boole ndax bëri na ak Talfa daan ko. Xam na Ñang Mbaalo bokk na ci, def na trois combats, trois victoires. Nu mu tuddati, bari na ay xale de, bari na ay xale yoo xamante ne wane waat nañ seen bopp ci espoir yi.
Mais combat yi bokkuñu de. Ndax Thiatou Daouda Fall du adversaire u Niang Ballo, Youssou Ndour du adversaire u Niang Ballo. Tey jii ñooñu tey jii ay étape la. Tey jii mën naa ne soo ne woon palier 1 2 3 mooy loolu. Mu ngi mel ni tey jii côté ñoom Franc rek soo doon jox numéro 2 Franc ngay jox côté boobu première. Su doon ay deuxième ay première position Modou Lo ñoom Balla Gaye la, deuxième ñoom Franc la, Serigne Ndiaye kili googoog yooyu.
Tey Franc dafay génn.
Youssou Ndour ci espoir yi la bokk.
Youssou Ndour champion la ndax dafa daa ñëw daan Mor Kankang, ñëw daa ñëw daan Mor Kankang, ñëwaat daan Talfa mi nga xam ne ni ñëpp dañ ko joxoon tey favori.
Thiatou Daouda Fall ci espoir yi la bokk. Ñang Mbaalo ci espoir yi la bokk.
Mu daale Caatu Daawda Fall tamit noonu, mu ñëw jël Pam Ndoy mi ñëpp de woon Pam Ndoye mën moo ëpp doole, mu ñëw manœuvrer ko daan ko. Ñang Baalo tamit 3 combats 3 victoires yombul. Moom it wax dëgg yàlla ndaanaan la, jàmbaar la. Wax dëgg yàlla def na exploit bu baax moom it. Kenn mënatu koo bañ, kenn mënatu koo génne foofu.
Ban combat moo dàq ci saison bi?
Combat yëpp a neex nag, mais combat Balla Gaye Tapha Tine man moo ma daaxal ci saison bi.
Lu tax mu dàqal la?
Mooy li ma la wax rek, ñëpp dañoo jëloon favori jox ko Tapha Tine ne moo mën, moo ëpp doole, day duma Balla Gaye daan ko. Yàlla ñëw wane boppam, Balla Gaye ñëw wane njàmbaaram ak njom ak léppam, ñëw lañ xalaatoon si moom yëpp, lañ xalaatoon si Tapha Tine yëpp mu ñëw def ko. Muy moo Tapha Balla Gaye moo bëre, moo xeex, moo duma, moo daan.
Macha Allah. Léegi ñu ñëw ci dañ dëpp gi mooy Aziz Ndiaye. Dégg nga ko barki démb mu def sortie, mu mel ni kuy bataille psychologique ba tey ci biir combat Balla Gaye ak Tapha Tine, ndax nee na bari na ñoo xamante ni dañ doon ñaanal ki nga xamante ni mooy Tapha Tine, di ñaanal Balla Gaye, te au contraire képp ku ànd ak Tapha Tine boo génnee sarax Balla Gaye nga ko bëreel. Ñu bari nag ci wàllub làmb nee nañ comme daan na Tapha Tine ba pare waroon na koo wàcc daal.
Non, Ndiaye moom maa ngi koy nuyuwaale au passage, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gàmm gi mu dën ma lim si bëgg yëpp ak lim ciy def yëpp, yàlla na ko sunu borom defal, ndax bisu turandoom la, bisu Seydina Mohamed la sallallahu alayhi wa sallam, lim siy def yëpp yàlla na ko yàlla kàttanal jàppale ko. Mais Ndiaye moom xam nga mooy psychologie. Ndiaye dafa doy waar. Ndiaye dafa doy waar, nit ku baax a ngi noonu nag, nit ku baax a baax a baax. Léeg-léeg mu waxee côté bi gars yi jëlee ko neneen, loolu mu wax noonu man mën naa cee am lu may seede. Ndiaye tey day waxee nii gars yi yóbboo ko feneen, mais tamit li mu wax noonu yëpp dara, làmb la woon rek, bataay la woon, jeex na jeex na. Ndiaye ci làmb la ne, si làmb lay dund tamit, faaw mu jaxase xeli indi biri tuuti bandi la.
Kon mooy Ngaaka Blindé mooy anti Blindé làmb.
Waaw, Ndiaye mooy Ngaaka Blindé gars yi, waaw, faaw mu jaxase seen xel yi, yëngal seen bopp yi tuuti, foofu la Ndiaye toll.
Mu delluwaat yëkkati beneen kàddu ba tey wax ko, mooy diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Sànni na benn pic ne ñoom ñu ngi laaj 300 millions, mais moom Balla Gaye bu ñu ko fayee 150 millions mu jël avance Modou Lo. Nañ dem wuti promoteur bu leen neex, ñoom pare nañ pour bëre ak Modou Lo. Daa mel ni Modou ba léegi dafa nekk seen xel de.
Non, Ndiaye dafa wax rek, mooy li ma la wax, Ndiaye ay pikam la rek di sa di ga di sëq di sànni rek ak ay peelam. Balla Gaye pare na pour ñëpp, pare na pour ñëpp, yaakaar du Modou Lo rek moo fi adversaire am. Ndiaye dafa waxee xalaatam rek, dafa waxee xalaatam wax dëgg yàlla, ndax Modou Lo moo yor li ñëpp bëgg.
Est-ce que du moom ngeen di xaar?
Non, man moom wóoruma ba loolu Balla Gaye nga koy laaj wala ñoom Aziz ak ñooñ, ndax xëy na ñoom la Balla Gaye di waxtaanal si côté carrière am ak côté làmbam ak yooyu yëpp. Mais man moom wax dëgg yàlla lu ma la ci wax rek mën naa cee wax loo xam ne mën naa tooñ wala mën naa juum te bëggumaa juum. Mais maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak salaam.
Akay aka garaaw akay bandi ba non bandi nga.
Non, du question, du question de garaaw sax, man c'est que lu may wax lu ne damay bëgg a wax lu ma wóor te bëgguma di tooñ quoi. Te mooy li ma la wax rek quoi, man damaa weex dunq ba lépp lu may wax rek damay bëgg a wax lu ma wóor. Looloo tax maa ngi leen di ñaanal daal làmb jooju su fekkee lu gën si ñoom si ñun la tëj mën see am ndam rek, yàlla na yàlla wëlbati xelu Modou Lo ba mu jël ñu daan ko. Su fekkee du lu gën si ñun, yàlla bu ko suñu borom taxawal.
Am na solo, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Maa la gën a bég di kontaanaat bu baax, di nuyu monde entier, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanalaale sam bopp, di la ko ñaanal yow miy jiili, ndax wax dëgg yàlla nit ku baax nga. Wax dëgg yàlla, ndax man dama ne woon ay génn micro nii sax du ma waxati, mais yaag Abou Sefa yéen a ma gën a la jël si kaw suuf ak Naar Fall, mënuma ñàkk a bañ a wax ak yéen, mais maa ngi leen di ñaanal jàmm, li ngeen bëgg seen liggéey bi ak li nga bëgg sa digganteeg waa jàmbaar sunu borom defal la ko si barke Alxuraan. Di baaluwaat ñëpp àq, tey baal ñëpp àq. Su fekkee wax naa fi leen loo xam ne lu ma juum la, nañ xam ne wax yombul, damaa bëgg lu baax rek ba wax loo xam ne xëy na damaa juum, mais maa ngi baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di la ñaanal nag balaa déwén jiili da nga war a takk jabar nag jot na.
Yaa may may sa doom. Joor nee na mu ngi koy dox.
Non, joor du dox dara.
Ah Joor a koy dox.
Joor du dox dara. Man sama doom man maay maye, maay def lépp, maay maye, maay def, maay xool ku ma neex ma may ko.
Waaw, mais Joor nee na mu bëgg la, man bëgg naa.
Non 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 non.
Xale bi kay lay laaj ba xam bëgg la.
Waaw, su la bëggee yow moom nit ku baax nga, mën naa laa may sama doom sax, amul problème. Yow moom nit ku baax nga, mais su ma sañoon sama doom nit beneen nit bëgg ko budul nitu làmb.
Ah ah
Nitu làmb jarul may sax xar bay may sa doom.
Sa doom ak doomu Wulli boobu bëgg naa leen.
Non, dégg, waaw, mën na laa may Wulli, mën naa, mais man dama ñaan Yàlla mooy dogal
nag. Ñëpp laay takkandoo, takk kii aawa, kii ñaar.
Yàlla mooy dogal, mais nituk làmb, Yàlla bu ko sama doom bëgg. Xam nga man nag benn objectif la am: sama doom ku mu bëgg dama koy may. Ak ku mu mën a muy njaago baak nit ku bon baak ko, ça dépend ci moom rek. Su paree pour sëy rek dina sëy, mais aller sans retour la. Amul ay dem ay dem suba nga ñëwaat ak ay sama jëkkër daf maa dóor ak yooyu de. Fexeel bis boo siy dugg dinaa la laaj assumel. Assumel lu ci mënti xew di nga ko toog gérer ko, muñ ko. Non, déggoo li ma la wax, dama ne la loolu su kenn du joxe sa doom dexe ñu koy dóor, mais waxin la quoi. Loo ci mënti dugg, xamal li la siy duggal ay caaxaan du la ci génne. Loolu moom bëgg naa ko samay doom.
Jërëjëf. Maa lay jaajëfal bu baax.
Maa la gën a bég ji de acca.